Mbokk yi, asalaamaaleykum. Mbokk yi bàyyi xel seen bii di Gueuweul Noble TV. Mbokk yi bàyyi xel seen bii di Gueuweul Noble TV, tey ji nag ñoo ngi fii ci kër Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim, di jàmbar joo xam ne kenn du ko nattable, waaye di jàmbar joo xam ne du gan ci kër gi di Gueuweul Noble TV. Ñu ñëw fi nag ngir doxu mbégte bi. Heure bu safar teeroo rek, xel yépp dem ci jàmbaar ji toog, muy Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim. Ñu ñëw fi nag ngir waxtaane doxu mbégte mi, bis bi nga xam ne da koy def ngir sant Cheikh Ahmadou Bamba Bale si buri sëñ Mbàkke Maaram. Waaye nag ñu ñëw fi nag fekk fi jàmbaar joo xam si ni kenn du ko présenté ci réew mi, muy Baye Cheikh Niang, géewlu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke, di jàmbaar joo xam ni nee naa ñëpp xam nañ taxawaayam bu am solo fii ci réew mi. Ñu fekk fii nag ci kër Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim ngir jëm bi bis bi nga xam ni Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim woote na ko di doxu mbégte. Kon dañuy jox Baye Cheikh Niang, géewlu Cheikh Ahmadou Fadal, mu leeral ci doxu mbégte bi, waaye wane jëmm ji toog muy Serigne Modou Ndiaye Mouhibou Khadim. Kon Baye Cheikh Niang, kàddu gaango.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, ñaanal Seex Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, waaye ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal bu baax jëmm ju baax ji nga xam ne moo toog jotaayu Sëriñ Aliou Ndiaye, Sëriñ Moodu. Ñu ñaan yàlla na Yàlla guddal aw fanam, waaye ñu ñaanal mboolem rakkam yu baax yépp. Waaye ëtt bii nu nekk tey, tabarkalla, muy Sëriñ Ahmadou Ndiaye mu Sëriñ Aliou, nu feggoo ak njabootam, waaye muy jàmbaar ji nga xam ni muy Sëriñ Modou Ndiaye Mouhibou Khadim, li maamam bàyyi rappalu ko, raafalu ko, réeralu ko. Weer wi nu nekk nag, ku ne xam ne tey la benn fanu safar, weer wi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul am ndam. Jit bu am solo bi nga xam ni tabarkalla sunu xarit bu baax bi yor ko, muy Alaaji Maas, muy Gueuweul Noble TV, tabarkalla, muy liggéey liggéey bu am solo ci réew mi ak bitim réew. Am nañu mbégte lool ci jotaay bi. Jàmbaar ji nga xam ne nag mooy waajal doxu mbégte bi. Doxu mbégte nag, li ciy jiitu mooy sant Serigne Touba rek la ñuy def, ndax weer la woo xam ni bu dul woon ak weer wi nag wolof nasaraani te kon billaay ñëpp dem niiraan. Sëñ bi nag loolu la yëg, looloo tam moo sedd xolam, moo waral tabaarkalla bis bii mu di ko waaj. Waaye nu koy amale nag ci Louga, tabaarkalla, yaakaar naa ni samedi bii di ñëw rek lay doon, nu war a àndanteeg taalibe yi ak soppe yi ak wëllëri yi ak am di jàmm yëpp, nu dem tabaarkalla ci Louga def fa ak ngan. Waaye bu tàkkusaanee rek, tabaarkalla, nu jaar ci mbedd Louga yi nag sant Serigne Touba. Ah, loolu nag mooy doxu mbégte, ndax weeru safar lu ci waay def rek ci mbégte nga koy defee, ndax weer la woo xam ne nag tabaarkalla mooy weer woo xam ni li ci lislaam am ndam li mu ci am moo toll noonu. Loolu nag moom la sëriñ bi yëg, Alaaji Maas, ba tax mu ni maa ngi dox doxu mbégte ànd ko taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Mbégte moom daal da ko ni dama ko yabal ci sama bopp, waaye dama bëgg kuy taalibe Sëriñ Tuubaa nu ànd jariñu ci. Moo tax ma bëgg a dem ba Louga nu sante fa Sëriñ Tuubaa. Mbégte moom nag tàbbi ci xoli jullit yëpp, ndax weer wi nag jullit yëpp ñoo ko moom, ndax foo dem ku ci ne la ngay liggéey day ci gis sa bopp, gis sa bopp ngoo xam ni loolu weeru Sëriñ Bamba képp la war a am, mooy weeru mbégte. Loo mën a yëngu rek boo ñëwee Touba ak foo mën a nekk, loolu danga ci gis sa bopp ci weer bi. Kon nag yaakaar naa ni màggalu Touba tabaarkalla bis la boo xam ni àdduna bépp ñoo koy waaj, ndax bisu mbégte la. Loolu nag moo waral rek turu doxu mbégte. Kon ñu ngi nuyu sang bu baax Alaaji Maas te di ko siyaare. Kon loolu la ñuy ubbee rek ci jotaay bi, muy doxu mbégte. Lu ci topp rek toppati ñu daal di sos suñuy kàddu, Alaaji Maas.
Dëgg la mbokk yi topp seen bi di Gueuweul Noble TV, Baye Cheikh Niang géwélu Cheikh Modou Fadal, dégg ngeen nuyoo bu am solo bi mu nuyoo. Waaye Baye Cheikh Niang jëmm ji toog muy Serigne Modou Ndiaye Mouhibul Khadim, mbokk yi koy gis bëri na lool, saa su nekk muy yëngu yëngoom bépp nag mu jëmale ko ci toolu Cheikh Ahmadou Bamba, muy liggéeyal Cheikhul Khadim ak jaamu Yàlla. Bëgg naa nga wax mbokk yi xam ne ñooy bàyyi xel seen bi di Gueuweul Noble TV, Serigne Modou Ndiaye mooy kan ak nan la bokk ci balle di Maam Maharam Mbàkke.
Jërëjëf Alaaji Maas, wax nga kàddu yam solo. Ak bokk nag Yàlla suñu borom moo ko fi wàcce ni ku ko jokk ma jokk la, waaye ku ko dog ma dog la. Nit ki nag ak bokk moo fi jiitu lislaam, te lislaam moo fi jiitu tarixa. Moo tax ak bokk am na solo. Moo tax nit ñi ku ne la yonente bi waxal ne war ngaa xam lu ci sa bokk loo xam ne dinga ko mën a waxtaane. Ak bokk Yàlla moo ko fi wàcce. Kii nu feggoon nag muy Serigne Modou Ndiaye Mouhibul Khadim, lim bokk ci réew mi ak lim bokk ci maaram, yaakaar naa ni bari na ñoo xam ne umpale nañu ko. Alaaji Maas, damay wax ni maam maaram dafa jàng ci maam Masamba Thiam, wala rente fa ak maam Maxtar Lumbe. Maam Maxtar Lumbe xëy bis ni barkeb Kokki ak coow la topp na maaram, ku bëgg barke toppal maaram. Maam maaram del si Mbàkke saa ñànk nga xam ne fa la feeñe jamono, bay ñax ma, dandal garab ya, samp ay kër, jël ay soxna, jël soxna Buso am ci Ahmadu soxna Buso ak Seer soxna Buso. Ahmadu soxna Buso nag moo jur ab salaw bi Mbàkke ak Astawaalo Mbàkke. Ab salaw bee jur Faat Isa, mu meññ maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru. Ahmadu soxna Buso ak Seer soxna Buso. Ahmadu soxna Buso moo jur Astawaalo. Tabaarkàlla, Astawaalo moo meññ soxna Jaara ak Mati Buso ak Sëriñ Buso bi. Sëriñ Buso bi nag moo meññ Sëriñ Seexu Buso. Sëriñ Seexu Buso meññ soxna Xari Buso, mu meññ Sëriñ Aliou Ndiaye Gédé, mu meññ Sëriñ Ahmadou Ndiaye, mu meññ Sëriñ Modou Ndiaye Mouhibul Khadim. Kii war naa dox doxu mbégte ci Sëriñ Bamba. Maam Maaram ni doyalu ma, jël Farimata Sekk am ci Cerno Farimata ak Ahmadou Farimata. Cerno Farimata moo jur Maam Mati Mbàkke. Maam Mati Mbàkke moo jur Maam Ousmane ak Maam Basin. Maam Basin jur Xaari Mor Basin. Xaari Mor Basin jur sëñ Birahim Ndiaye, mu meññ sëriñ Aliou Ndiaye Gédé, mu meññ sëñ Ahmadou, mu meññ Mouhibul Khadim. Ndox su birum dur bàkku. Maam Maaram ni doyalu ma, jël soxna Awa Ñang am ci Asu Mbàkke Awa Ñang ak Xadi Mbàkke Awa Ñang ak Ibrahima Awa Ñang. Ibrahima Awa Ñang moom meññ Anta Njaay Mbàkke, mu meññ maam Cheikh Anta Mbàkke ci Daaru Salaam. Waaye Ibrahima Awa Ñang moo meññ Ibra Kandi. Ibra Kandi nag moo meññ soxna Sadio Mbàkke. Soxna Sadio Mbàkke meññ Xari Sadio. Xari Sadio tabarkada meññ soxna Xari, waaw, Xari Sadio meññ sëñ Aliou Ndiaye, mu meññ sëriñ Ahmadou, mu meññ Muhibul Xadim. War naa dox doxu mbégte ci Sëriñ Bamba, ndax maarama leen boole. Waaye dafa jaay ak njureel jënd ko taalib. Ibrahima Awa Ñang moo jur sëñ Mor Jee. Sëriñ Mor Jee moo jur soxna Asta Mbàkke. Soxna Asta Mbàkke mel ni sëñ Birahim Ndiaye. Sëñ Birahim Ndiaye mel ni sëriñ Aliou. Sëriñ Aliou mel ni sëriñ Ahmadou. Sëriñ Ahmadou mel ni sëriñ Modou Ndiaye Muhibul Xadim. Ci
Maam Maaram ni doyulu ma, tabarkalla, jëlaat ay sa kani am ca maam Balla.
Maam Balla moo jur Faati Balla Kubra. Faati Balla Kubra moo mel ni Serigne Cheikhou Bousso. Serigne Cheikhou Bousso mel ni Soxna Xari Bousso. Soxna Xari Bousso meññ Serigne Aliou, Serigne Aliou Serigne Ahmadou, Serigne Modou Ndiaye Mouhibul Khadim. Soxna Awa Ñang wax naa ko sànq, waaye tabaarkàlla ay sa këni meññ Maam Balla Aïssa, Maam Balla Aïssa meññ Soxna Aysa ak Assa Aysa ak Kanni Aysa. Soxna Assa Mbakke tabaarkàlla meññ Serigne Ibrahim, mu meññ Serigne Aliou Ndiaye, mu meññ Serigne Modou Ndiaye Mouhibul Khadim. Serigne Aliou, Serigne Ahmadou, Serigne Modou Ndiaye Mouhibul Khadim. Maas laaj nga ma lim bokk ci maaram, yoon yi mu dem ci maaram yépp ngi noonu.
Macha Allah.
Kon kii war naa mën a dox doxu mbégte ci maam ci Sëñ Bamba, ndax nag Serigne Touba Xaalimu Ran Sëri, Maam Balla, Maam Maaram. Waaye dañu loolu yëguma ko, ndax damaa jaay sama njureel jënde ko taalibe. Bari na ñoo xam ne li ñu bokk ci maaram, buñ ko bokkoon ak moom di ko wax di ko ndamoo, waaye li ñu koy dégg ci moom bëriwul, ndax jaay gum jaay ak njureelam jënde ko ak taalibeem. Maas loolu mooy yoon yi nga xam ni sang bi moom la dem ci maam maaram ba leneen ñëwaat. Alaaji Maas.
Jërëjëf Baye Cheikh Niang, géwélu Cheikh Modou Fadal Mbacke. Dégg ngeen Baye Cheikh Niang li mu wax ci jàmbaar ji toog muy Serigne Modou Ndiaye Mouhibul Khadim. Wax na ne war naa sant Cheikhul Khadim, waaye moo yey sant Cheikhul Khadim, ndax kii toog maamam day bi ko tubaab bi yóbboo la 5 septembre 1895, mu am fa 7 at ak 8 weer, tegul ci tegaluñ ko ci tibbul sexul tëddul nelawul. Looloo waral bu safar jub see rek jàmbaar ji woote doxu mbégte. Kon Baye Cheikh Niang, dégg ngeen li mu wax ci jëmm ji toog muy Serigne Modou Ndiaye Mouhibul Khadim. Xam naa dañ lay delloo kàddu gi rek, nga jox kàddu gi jëm sëriñ bi tedd bi Serigne Modou Ndiaye Mouhibul Khadim, mu waxtaanal mbokk yi ci Cheikhul Khadim, waaye dikk ci doxu mbégte bi. Kon alaaji Baye Cheikh, kàddu gaangoo.
Alaaji Baas, jërëjëf. Maa ngi bëgg a jox kàddu gi koo xam ni fu Sëriñ Bamba taal taalu diine rek maamam bokk na fa, waaye ndokk nag bi mu ko ndamawul. Fu Sëriñ Bamba taal taalu lislaam rek maama nga fa. Tabarkalla, soxna Maymuna waajuram, Sëriñ As mi ko meññ, tabaarkalla Sëriñ Birahim Njaay, mu amaat ci aw yoon. Soxna Maymuna mi ko meññ, ki may bëgg a jox kàddu gi, soxna Jëtu Buso, Sëriñ Masamba Kandi, Sëriñ Buso bi, mu delluwaat ci Buso bi. Maas ki may bëgg a jox kàddu gi, soxna Maymuna waajuram, soxna Jëtu Buso, soxna Mbeen, Sëriñ Mbàkke Kandi, Sëriñ Buso bi, mu dellu ci Buso bi. Alaaji Maas, ki may bëgg a jox kàddu gi, soxna Maymuna waajuram, Sëriñ As mi ko jur, soxna Faati Buso, Sëriñ Mbàkke Kandi, mu delluwaat Buso bi. Sëriñ Maas, ki may bëgg a jox kàddu gi, soxna Maymuna waajuram, soxna Jëtu Buso, soxna Mbeen, tabarkalla, soxna Fat Touré, Sëriñ Mor Fat Touré, Faati mam Xaali Moran Sëli moo jur kan Mam Balla, waaye tabarkalla mu bokk ak maam Cheikh Anta lépp, ndax tabarkalla Cheikh Anta ak Mbàkke Anta ak Faati Anta noo bokk. Soxna Fat Touré, soxna Faati Anta, maam Cheikh Anta ak Afi Anta bokk ndey ak baay, muy maamam. Maa ngi bëgg a jox kàddu gi koo xam ni Sëriñ Ahmadu la baayam tudd, waaye soxna Njoor bi ko jur Sëriñ Abdou Karim Isa. Abdou Karim Isa Ak Modou Lo Issa tabarkalla ak sëñ Masamba ak Mor Issa noo bokk soxna Issa mooy waajuram. Waaye maa ngi bëgg a jox kàddu gi koo xam ni sëñ Ahmadou waajuram, soxna Njóoba mi ko jur, soxna Asu Jeng, Seex ma Yaasin Ummi Jeng ci Buyaar. Waaye kon kii mooy mbokkum Sénégal, mooy mbokkum réew mi. Bu wootee rek war naa maa ne te sëñ Modou Lo Issa ak Abdou Karim Issa Mor Xuja Kumba mi leen jur, Madun Penda Buya, Masamba de Ceebo, Madun Penda Buya, Maam Maxtaar Dumbe Jóob ca Kokki. Kon kii mooy mbokkum Sénégal. Sëñ Abdou Karim daam Xuja Jëbu mi ko jur, Gaydel Xujaa ko jur, Gaydel Xuja Kumba, Gaydel Xuja Kumba ak Sira Xuja Kumba ak Faaloo Xuja Kumba ak Anta Sekk Xuja Kumba ak Maam Jaañ Xuja Kumba noo bokk ndey ak baay. Te yàlla moomee la jox saa xewar fan moom ci Amadou Yàlla ak Aminta Yàlla. Aminta Yàlla màgg baax nu yóbbu ko Kokki jox ko sëñ Kokki njege si jeey maam ca ndaak Mareema xëy maam Penda Buya Aminta Yàlla saa xewar fan. Xëy maam lan jox Amadou Ndaak Jaane saa ngoom ba maam yaaba kepp jox Tafsir Matar Binta moom ci Aminta Loo nu jox Mor ma Jeng Faaloo moom ci Ahmadou Maxtaar nu xat juwa jox sëñ Bamba moom ci sëñ Mudu Musaa sëñ Baara. Kon kii mooy mbokkum yoon. Kon Alaaji Maas, kooku laay bëgg a jox kàddu bi. Sëñ Modou Ndiaye Mouhibul Khadim, noo ngi lay nuyu di la siyaare waat sa diggante ak Serigne Touba, waaye sa diggante ak bu safar teroo rek taalibey Serigne Touba yépp seen xel nag dem ci yow ci bisu mbégte. Kàddu gaa ngi nii, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Moustapha Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi santaat suñu yaakaar tey ak ëllëg di Serigne Touba Seexul Xadiim, di nuyu mbokk jullit yi ñuy seetaan tey dégg suñu kàddu, di jiital ci ñun nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ba naa li mu naalal sëriñ bi mu defe ko ci sagoom te ànd ko mboolem njabootu Serigne Touba bi ak mboolem murid yëpp. Di nuyu kilifa yi réew mi yëpp itam, kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Buñ ca tuddee kër sunu maam Sidi Hadj Malick, tudd waa kër Seydina Imaamu Laay, waa kër Boukounta Ndiassane, waa kër Medina Baye, waa kër Cheikh Ibrahima Niass, ak waa Léona Niassène. Ñoo ngi nuyu mboolem kilifa yi ci réew mi yëpp, kilifa yi diine yëpp. Di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Ndax Serigne Touba mi ngeen laaj mooy lislaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñëw wuutu ko ci liggéey bi muy islam yi. Te loolu du ko bind lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmad. Kon Sëñ Tuubaa li mu woote ëpp na tariixa, moom lislaam la woote. Kon lislaam joojee nag mooy dox ba tey ñun ñii ñëpp ñu tàbbi ci biir loolu. Kon mu mel ne laaj bi fi mu gën a jëm mooy lan mooy sababu tukki bi. Tukki bi nga xam ne moo waral bis bii tey muy bisu 18 safar. Tukki bi day Sëñ Tuubaa dafa yaxal ne xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Dafa wax ne moom day génn na këram ci bisub samedi tolloo 18 ci weeru safar. La tax mu génn këram itam mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Faneen mu waxaat fe it ne sababu xaybati ya anna Allaha araada an anaala minhu jaha wa an akuna saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw. Mooy tukki bi nga xam ne mi ngi koy tukki, sabab bi nee na mooy Yàlla ci boppam moo nam woon ci moom moo am ay daraja yu kawe yoo xam ne ci tukki bi rek la ko mën a amee. Waaye tinu gi mu war a tinu aw nitam itam nee na tukki bi rek la ko mënoon a defee. Bi nga xamee ne suñ borom dogal na mu jóge Mbàkke Baari Jolof, jaar Louga ak fam jaar ba àgg Ndar, na toog commandant ba doxalee ba niñ ko jëlee jàllale ko Ndakaaru, mu def fa ñaari guddi yu tar yoo xam ne dafay faral di wax ne saa yu ko fàttalikoo rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy tere, waaye nee na li ñuy wax ak doomu aadama dana ko dal ci xëy na metti boo xam ne guddi ko metti woon na ko ca moom. Ida zakartu salikal mabita wa salikal amira subuta taar ila jihaadi bil armaahi walakin sabax lil maahi.
Nga xam ne loola xëy na metti na lool, ndax guddi googu nee na daa woor ba ngoon mu toll ci war a doog rek. Nee na ndaw ñëw ne ko kaay wuyu, mu jug topp ci. Nee na ñu dugal ko ci néeg boo xam ne keroog bi mu dëggee tànkam, nee na ràbb gi dafa sar ba bënn tànk bi. Loola muy lu tara tara tar loo xam ne ak la ca ajoo mettiwaay ba gépp. Ñu jugee fa jàllale ko fañ ko jàllale ba ñu demee maa yombaak Libreville ak yëpp rek ci tënk daal, ndax xëy na jotaay baa ngi bëgg a yàgg. Bi mu demee ba ñibbisi nag, ba nekk Njaaréem, la wóoru bis sëñ Moulaay Bousso nettali na ko. Fekk booba daa am aw bëy boo xam ne ku ñu wax sëñ Modou Bousso di magam moo ko yónnee woon sëñ bi addiya. Sëñ bi wax ko ne ko nañ jël bëy wi soppi ko am xaaf. Xaaf moomee la sëñ bi njëkk a joxe digal ci ne nañ ko def ci màggal gi. Sëñ Moulay ci boppam moo nettali ne sëñ bi ne ko joxal ma ko diw ak diw ak diw, na nga ko saam, saam bi nga jox ko diw, danaa leen jox leen cay jëfandikoo. Daal di koy wax bis bi ci boppam, xamal ko ne ko bis bi yéen di moom rek ngeen am. Seen lépp li leen Yàlla defal lépp ci bis bi la leen ko defalee. Kon bis bi ñun murid yi amuñu bis bu ko gën a kawe. Su ko defee nag, ci biir loolu moo tax ñun itam ci suñu yëg-yëg rek ci Sëñ Tuubaa, ñu gis ne bis bi itam nag ci dayo bi mu amee ak tawféex ji ci suñ borom def yëpp, jaadu na saa yu jubsee itam ñu dox doxeen wuy fàttali nit ñi ne bis baa ngi ñëw. Loolu moo waral doxu mbégte bi. Waaw, mooy fàttali nit ñi ne bisub Sëñ Bamba baa ngi ñëw, nañ ko waajal. Te biir loolu itam duñ jëm ci dox gi ak di sant sëñ bi, waaye dañ cay boole ay kàddu yoo xam ne dana tax nit ñi xam nan lañ war a jàppee sëñ bi, waaye nan lañ war a dundee màggal gi, ak nan la sëñ bi bëgg ko dundalee. Waaw, loolu xëy na mooy taxawaay bi. Loolu rek moo waral doxin bi, sëñ Mass. Waaw.
Ah, tabaarkalla. Kon dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne Modou Ndiaye Mawahibou Khadim. Tukki bi fi mu jaare ak Serigne bi ni mu ko woote woon boppam, yëkkati teraanga joojee jox ko ñam ko joxoon, di leen def lañ koy saam ak lan cay boole. Nga xam ni moom xamoon na ni tukki nag looloo ci gën a garaaw. Yow mi xëyee sa kër, mu leer ne yaa ngi jaayi marché, waaye yow leer na danga naan maa ngi dem, sa waa kër ne la delsi la jàmm. Waaye ki nga xam ne moom leer na ko ne day dem, day delsi. Ndax nag ba mu bindee asiiru jox Ahmadou Ndiaye maa bi ne ko damay liggéey, waaye léegi ma delsi jéeri. Kon kooku ñeme na fi mu jëm, te xam na li mu bàyyi, xam na li muy def. Kon nag Serigne Modou nag loolu la yëg, xam jàmbaaram ja fi mu ko toll ci xol ak pas-pas ak bëggum ko bëgg. Ndax Mawahibou Khadim nag am yabar du ko tudd, engagement la. Ndax noonu Serigne Bamba yi ba léegi jeexaguñ ci àddina, waaye mënuñ si dara. Kon nag jaay boo jëlee sa tànk teg ko foofu, ñoo ngi ñaan Yàlla na nga àggale. Jotaay bi nag kilifa yu baax ñëpp a ngi teew, nu àndanti woon ko tabaarkalla ak sëñ Modou ak mboolem soppe yi ak site internet bu am solo bii. Kon Serigne Mass, xam naa ni kon ñu ngi leen dox daje ba yeneen jamono, insha Allahu rabbi, ak mbokki taalib yi nga xam ni tabaarkalla ñoom ñëpp yëkkati nañ seen kàddu yu rafet jëmale ko ci sëriñ bi. Te bi ñu koy def seenu mbaax a tax, waaye sëñ bi yëgul tinul, waaye dañoo xam ne nag jàmbaar la te mi ngi ci aw yoon, te ku ni ci aw yoon nag moo neex a gunge, bari ko ci mbartal, teg loxo mu dem, tegul loxo mu dem. Kon daal tabaarkalla ñun ñëpp nañu tàllal sëriñ bi def ñaan ba yeneen jëmmi jamono. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëfati, jërëjëfati Xaadim Rasul, Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul.